Dañoo nekk ci tournant boo xam te ne nii lépp daa nekk di soppeeku, ndaxte mooy sànq li ma doon wax, lii moo waroon nekk règle bi, moo war a sax nekk règle bi, waaye tey jii fi leen fi mu toll nii exception la, ndax xam dañoo nekk ci tournant bu décisif boo xam te ne ni mbir yi lépp a changé, surtout ci wàllu nag justice bi nga xam ne c'est trop critiqué.
Waaw, xam nga, d'abord ce qui s'est passé à Ziguinchor démb, man li ma si njëkk a constaté mooy c'est une honte pour la justice sénégalaise. Loolu dinaa si ñëw. Xam nga, boo xoolee état de référence yëpp tey, lu tax ñu naw leen? C'est parce que tout simplement am na benn justice bu fa nekk buy doxal yoon. Gis nga, réew moo fi dem bu jubee bañ koy roy, justice a tax. Waaye réew yi fi tàkk yëpp, bari na réew yu tàkk tey, justice bu tëggee tëddeewul ñaaxaanaay moo ko taal. Justice boo xamante ni l'exécutif daf koy téye, di ko manipuler, di ko instrumentaliser. Te yooyu nag am na ay solutions yoo xamante ni teg nañ ko si.
Solution yi dañ koy wax, mais.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Xam nga, dinaa la tegal ay firnde yu baree bari. Moo tax nag ci moment bi ak contexte bi ñu toll, ñi nga xamante ni ñooy incarner la justice ak ñi nga xamante ni ñoom lañ wax ni fexe leen ba magistrat yi nga xamante ni ñoo nekk ci justice bi di àtte, fexe leen ñu am kaaraange ba exécutif bi du leen mënal dara. Muy le Conseil supérieur de la magistrature.
Surtout ñooñu.
Loolu dinaa si ñëw parce que ñooñu ñoo njëkk a faillir à leur mission. Gis nga, boo demee ci tegtal, souvent gars yi dañuy jël ci référence la révolution 789. Def leen point rek ngeen xool yooyu yëpp lan moo ko indi. C'est parce que tout simplement benn roi moo fa nekkoon di def lu ko neex.
Di buur di bummi.
Di buur di bummi, di jël ay nit di tëj, di leen jaay doole, di jël ay citoyens di leen jàpp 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 te du leen yóbbu sax tribunal, dañ leen yóbbu directement kaso. Di xëy di jël ay décisions yoo xamante ne nga koy teg ci sa aw kaw askan. Buur ba xëy na ba mu neex ko mu yokk pour mburu, njëgu mburu, askan wa daal di fipp. Am na sax ci askan wa ñoo xamante ni ay yat la ñu yor doxali jëm fa roi ba nekk. Te yooyu yëpp boo xoolee, justice bu bon a koy indi ak jaay doole goo xamante ni nit dañ lay fal, teg la ci pouvoir, jox la ay prérogatives yu bëri, nga yaakaar ni yaa ko moom, war nga ci toroxal ku nekk. Loolu benn la. Dama ne Américains yi, ñan ñoo leen colonisé woon? Du Anglais yi? Lan ñoo tax Américains yi, les 13 colonies américains yi xëy jug def révolution? Parce que le gouvernement anglais xëy na jigi-jigi jël ay impôts yoo xam bëgg na ko teg, bëgg na leen ko teg, ñu xëy fippu. Kon nga xam ni bari na ay tegtal yuñ ci mën a joxe yu baree bari yoo xamante ni aujourd'hui mi ngi ci réew mi, mi ngi ci réew mi. Parce que fii gis nañ l'exécutif ni muy jaayee doole askan wi, en l'occurrence ki nga xamante ni tey moo incarné l'exécutif, muy le président de la République.
Kon lii Mën nañoo jàpp ne kon bi ginnaaw bi juge bi waxee li muy wax, kon Ousmane Sonko dañ ko jaay doole.
Monsieur Macky Sall. Non, dama ne la jaay doole la.
Ci wàllu fichier.
Te jaay doole bi dafa yàgg, acharnement la. Man nag sama aqulaay taala laay wax de.
Ah, ku nekk kay.
Xawma Sonko, gisuma Sonko, mais da ngay wax ak sa aqulaay taala parce que réew mi ñun ñëpp ci am responsabilité, te bu dëgg jotee aussi da nga koy wax itam.
Nga war a wax sax.
Voilà lu tax ma ne ce qui s'est passé à Ziguinchor, loolu c'est une honte pour la justice de notre pays, parce que ñan ñoo njëkk a àtte mbir mi? Tout la Cour suprême. Cour suprême, ñan ñoo fa nekk? Ay magistrats yu xarañ, yu technique, ñoo gën a sax gën a xarañ ñii fi ne. Ñoom la dossier bi njëkk a yegg si ñoom, ñu àtte ni Ousmane Sonko duñ ko dugalaat ci liste électorale bi. Ñu ñëw tey ay juges yoo xamante ni ñoom ña nekk Cour suprême mën nañ leen jàngal, ñoom ñi ñëw ni la ngeen àtte du yoon, la ngeen àttewul mooy yoon, dugalaat leen ko ci liste électorale yi. Léegi fan la dëkk féete, dëgg féete? Léegi bu ñu bëggee xam fan la dëgg féete, mooy dañuy dellu ci base bi, mbir li sooxat mbir mi, affaire bi fan la jógee? Ci affaire contumace. La loi est claire, amul sax ay interprétation. Gis nga, droit du affaire juriste kese, ñëpp ci am accès. Bu doon affaire juriste rek, mu yem université, faculté des sciences juridiques, wala mu yem ci ñi nga xamante ni ñoo fa jaar.
Ñoo ko ŋànk.
Mais le ministre bi nga xam moo fi nekkoon, muy Ismaïla Madior Fall, n'a pas dit le droit. Mais article 307 lu mu wax dafa leer. Jàpp ngeen ko ni contumace la. Lan la loi électorale bi wax? Bu ngeen ko tegee loxo, non seulement teg ngeen ko loxo, mais def na acte de non acquiescement. Affaire bi dafay tëb, dafay tëb. Léegi non seulement affaire bi tëb na, ñu ne affaire bi lañ ko jàppee, deuxième kii bi ñu ko jàppee, loolu concerné wul contumace bi. Te ki nga ne yow contumace la, mi ngi sa loxo nga téye.
Nga xam fa mu ne.
Nga xam fa mu ne, barricade ko, garder ko. Mais nag gis nga, réew mi nañ waxante dëgg aussi te Yàlla tax tam. Xam nga, dafa am yoo xamante ni nit ki loo àndul ak moom itam, waxal dëgg te Yàlla tax. Parce que lii la adduna bi mës a atte ci mbirum contumace.
Te boo weddee li ma la wax, demal vérifier ci archive ñi nga xam ne ñëpp dañu leen topp ci ay, am na ay ancien président yoo xam ne sax contumace lañ leen atte. Mën naa ci joxe ay archives yu bëree bëri.
Bëri na, bëri.
Bëri na si àdduna bi, mën naa ci joxe ñu bëree bëri. Moo tax nag des fois pour comprendre aujourd'hui daf lay laaj nga remonter vers l'histoire pour nga xam ce qui se passe aujourd'hui. Dama ne li xew nii nga xamante ni mooy suñu justice, ñun ñëpp ci war a taxaw seetlu, parce que fi mu jëm baaxul. Ni ko exécutif bi di instrumentaliser, loolu dafa jéggi dayoo.
Et d'ailleurs, c'est un précédent dangereux quand bu ñu téye di accuser le juge Faye de partisan.
Fa laa doon jëm. Moo tax ma ni c'est une honte pour la justice de notre pays. Xam nga, bu ñu demee ba toll ci degré justice fu magistrat di atte wala juge atte, ñu naan fii la far wala kii rakkam la wala kii papam la, loolu catastrophe la. Catastrophe mënul weesu loolu. Mais dama ne la, le cas de Mame Mbaye Niang, dossier Mame Mbaye Niang bi ñu ko atte ba pare, première ki njëkk a atte, lan lañ ko wax? Pastef la bokk.
Pastef la bokk.
Bi ñu demee rapport Covid 19 bi, magistrat yi nga xamante ni ce sont des magistrats très intègres, très intègres même, ñu def seen liggéey bu xarañ génne, lan la leen wax? Dañ leen a kii wax ni Pastef la ñu bokk, coloration, dañu am coloration politique. Loolu la fi benn ministre génn wax ko. Mais loolu c'est une catastrophe. Léegi nag, est-ce que jotul ñu taxaw waat, defaat seetlu, taxaw seetlu ci ni nga xamante ni noonu la justice bi di fonctionner? Gis nga, ci biir magistrature bi, y a des magistrats dignes même yoo xamante ni ñu ngi def seen liggéey convenablement, mais problème bi, xam nga fa mu nekk?
Fan la nekk? Ca kaw.
Mooy ca palin ba, ca président de la République ba nga yor, ba nga xamante ni moo yor ndombal tànk gi, moo leen di yëkkati, moo leen wàcce. Tout à l'heure vous avez parlé d'affectation. Xam nga, dem bu ñu demee ba toll ci juge bu àtte droit, ñuy xalaat ni dinañ ko affecté, foofu y a problème.
Dégg nga de.
Kon foofu y a problème. Moo tax ma ni la daal, dans un premier temps, loolu mooy mbir mi. Man analyse boobu laa si am. Le plus rapidement possible nañ ko intégré waat, joxaat ko àq ak yelleefam, parce que loolu la loi électorale bi wax, te ñu mënuñu wax leneen lu dul loi électorale.
Analyse bi c'est intéressante et pertinente également. Jëwriñ Ndiassé, nga taxaw ak sa kanam, ma jàkkaar la yow, nga nekk juge, ma nekk juge, wala nga nekk magistrat, ma nekk magistrat, nga may soupçonné ne ma damaa bokk ak saa mi ngay àtte deret, moo tax xëy na loolu bu ñu ko déggee, est-ce que ay lien parenté comme ni ma ko waxee ndax war naa suffire pour ñu mën a daal di nekk fii di récuser naan ab juge wala ab magistrat? Ndax ci biir àtte bi loolu lañ fi doon wax, kee adjoint maire la, mokkale am nañu lu ñu bokk ci deret. Est-ce que tamit war nañoo dem ba toll foofu ci wàllu justice?
Simple que problème bi mooy man kàddu yooyu récemment laa koy commencé dégg Sénégal, muy depuis après 2012 jusqu'à ba à partir de 2012 laa koy commencé dégg Sénégal Waaye ci lay doog a commencé dégg rumeur yooyu quoi.
quoi. Wax bi Macky Sall faloog léegi.
Xam nga, socialiste yi, loo leen mën a waxal tamit, il y avait la séparation des pouvoirs et le respect des institutions. Jamonoy, parce que des fois damay comme boo ñëwee dans le domaine du moral et religieux, ñu naan la sëñ Abdoul Ahad daan waxee nii buñ tollee fii, maam Abdou Aziz daan waxee nii buñ tollee fii. Boo ñëwee dans le domaine judiciaire, bu affaire bi lëjee, gars yi dañuy commencé jooy ay Kéba Mbaye, di jooy ay maître kii Sey laa Maître Babacar Seye.
Sey Babacar Seye.
Lan moo tax ñu leen di jooy? Parce que ñooñu dañ nekkoon ay juges yu intègres yoo xamante ne vraiment ñoom droit rek ak loi la ñu xam, xàmmeewuñu lenn. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Bu ñu ñëwee nag ba jamono ju nga xamante ni, parce que man des fois bu may seetaan les débats avec des juristes, dafay mel ni xam nga problème bi fi muy nekk muy que ni je vois les partisans du pouvoir ni ñuy interpréter loi yi.
Est-ce que yombul?
Ak opposition bi ni ñuy interpréter loi yi bokkul.
Te alors que benn loi la ñu war a am.
Waaw, léegi nag est-ce que, bon, je te dis que est-ce que Sénégal amuñu ay juristes yoo xamante ni sont neutres?
C'est ça aussi une question.
Amuñu ay juristes yoo xam ne sont neutres, bokkuñ ci benn parti, ñoom loi la ñu xam ak droit. Parce que comme ni ma la ko waxee nii, jamonoy socialiste yi, mais l'administration yoonam nekkul woon ci politique. L'administration dara yoonam nekkul woon ci politique.
Mais administration bi c'est politisé de.
Mais loolu foofu la erreur bi nekk.
Direction ku ci nekk politique a tax nga toog fa. Rare ngay gis ku ñu yóbbu foofu te amul sax.
Parce que bu ñu demee ba naan ministre bu ci gañewul sa gox da ngay ñàkk sa poste.
Dinañ rëq sa ndigg.
Loolu c'est grave.
Lay menacé. Ne di nga ñàkk sa poste, dañ naan dañuy rëq sa ndigg.
Loolu c'est grave. Loolu c'est grave. Il paraît que ci remaniement ministériel bi, il y a une dame là boo xamante ni dañu ko dénnee ci gouvernement bi, mais ba muy kaas dafa ne faute de ne pas être politique moo tax ñu génne ma.
Seede yàlla, kii de lim seede xamu ko sax.
Commentaire boobu laa gis quoi.
Dëgg la de.
Faute de ne pas être un politique, parce que ku amul base politique dafay mel ni léegi dootoo am poste ministériel.
Waaw, mooy ñi ñuy woowee technocrate yi, ñoom d'habitude politique bi duñ ci xaw a nekk noonu carrément quoi.
Waaw, léegi nag bu fekkee ni léegi politique bi mooy conditionné position ñi ñu war a élire pour ñu doxal Sénégal, mais su boobaa Sénégal du dem.
Day compliqué sax.
Te su boobaa ñi nga xamante ni ñooy boroom xam-xam, nga xamante ni liggéey rek moo leen tax a jóg, fan la ñuy dem?
Moo tax loo ci gis bëri nañu am xam-xam, xarañ lool. Mais dañuy préférer dem liggéey biti réew sax ka toog seen réew, ndaxte fii bu ñu fi toogee dañ leen di imposer des fois.
Parce que regarde le Le conseil du président bi démissionné fan yële laa te mu bëggoon nekk.
Surtout dañ lay yóbbu ci politique bi.
Abdou Aziz Diop.
Abdou Aziz Diop moo bëggoon nekk candidat.
Defe naa. Candidat.
Benno.
Abdou Aziz.
Moom nag moom Farba moom moo ko dàq quoi. Farba Ngom moo ne ko yow dañuy fontoo quoi. Nee na Farba Ngom moo ko dàq quoi, moo ne ko yow dañuy fontoo taxaw di ñu laaj président.
Léegi Farba moom lan la ci affaire bay dàqe?
Non, am na ñuy wax naan boo bëggee xam, boo bëggee am information authentique au niveau de APR, Farba Ngom moom ngay laaj.
Wool Farba.
Wool Farba, lu Farba signé wul wala lu Farba waxul kooku.
Doxul.
Comprendre nga? Mais foofu dafa taxaw mu ne le président xàmmeewul ku xam ak ku mën ak ku ki moom li mu xam mooy li mu bëgg. Tu vois, te foofu tamit dafa tiitlu quoi.
Dafa raglu.
Dafa raglu en quelque sorte.
Bay xalaatee noonu c'est
Boo demee te yow, bon, ce qui est un peu dommage mooy que ne mënoo nekk un compagnon du président pendant 12 ans. Après.
Ci man bi ma gisee tamit, man damay citer nom de, bi ma gisee Boun Abdallah.